Jàngat mi ci def mooy nañu vigilant ci jàmbat yi bàyyeeku ci nit ñi, ndax ñaaw njort. Déglu naa intervention yi, ñëpp nee nañu rafet na. Ñëpp nee nañu ñi ciy liggéey am nañu professionnalisme, mais am na ku ni dañu am retard.
Waaw, mooy retard boobu moom.
War nañu xam lan moo sabab retard bi. Mécanique la, technique la wala benn. Am na ku ni système climatisation bi baaxul. Ñaar. Ñun Sénégal, ñun ñoo war a bàyyi, wax dëgg Yàlla, ñun ñoo war a bàyyi bato yu màgget yi. Xalifa, ñun ñoo war a bàyyi bato yu màgget yi. Xoolal li ñu fi jëndoon diggante, ñun mënuñu am chaloupe gu daw diggante Dakar Gorée ba ñuy jënd chaloupe goo xamante ni sa waay mooy loolu. Loolu jaatuwul. Moo tax nag le fait bato bi reprendre Dakar Ziguinchor, ñëpp a ko rafetlu. Waaye nañu jël seeni ay motuwaay, nañu jël seeni ay responsabilité ba nga xamante ni bii, Xalifa, lépp dana rafet. Xam nga bateau fi muy daw ci géej dafa sori. Dafa am benn hauteur boo xam moom lay biir géej gi dafay sori. Donc nañu assurer dund nit ñi te Yàlla dafa leen jàmm, benn ndog-ndog bañ ci am. Loolu la ñuy souhaiter parce que ça suffit quoi. Mais nag foog ñu tenir compte ci benn benn jàmbat yu ndaw yooyu nga xam ni bu doon tubaab du ko sàggane. Muy dañu liggéey bi de baax na, mais retard bi la ñu mënut a expliquer. Donc war nañu fexe nu ñu mën a expliquer retard bi. Ah, système climatisation bi baaxul. Ah, bu ñu ko sàggane, war nañu xool lan moo tax système climatisation bi baaxul. Équipe bi nekk ci li liggéey de ay professionnel lañu. Ah, kon problème bi problème mécanique la, du problème mu nit. Le fait ñu apprécier équipe bi, défaillance humaine nekkatu fa. Donc défaillance technique moo tax climatisation bi baaxul. Donc bi des muy défaillance boo xam ne dafa neutre, muy retard bi, war nañu expliquer nit ñi fan la défaillance boobu jógee: ci nit ku doon jaay ay billets, ci nit ku ñu doon xaar, ci nit ku doon sangu, wala ci machine bu yeex a tàkk, wala ci lampe bu yeex a tàkk. C'est-à-dire tubaab yi loolu lañ ñu gën a jiitu ci explication ci yooyu ëpp naa sàggane. Comme am nañu équipe bu baax, défaillance humaine amul. Mais comme am nañu problème climatisation, défaillance technique am na. Beneen défaillance bu ñu justifié wul mooy retard bi, dañ ko war a justifier pour nit ñi gën a am confiance ci jël Aline Sitoé Diatta dem Casamance Dakar.
Voilà, même sànq am na ci loo doon wax lu am solo loo xam ni en tout cas Amnesty International ci la ñu daal di taxaw, mooy fexe ba garde pénitentiaire gi à ce que ñu xam àq ak yelleef ki nga xamante ni moom mooy doomu aadama. Mu mel ni li nga doon wax ak ñoom, li nga xam ci la ñu nekk, c'est la même chose.
Comprendre ma.
Amnesty International lu ñu taxaw peut-être pour waxtaan ak garde pénitentiaire yi, ndax dañu daje, dañu amaloon lu leen ngir waxtaan ak ñoom, ñu gën a mën a xam àq ak yelleef nga xam moom mooy doomu aadama.
Waaw, Amnesty mu ngi ci rôle am. Mais man dama jàpp ni waxtaan bi am na solo ak administration pénitentiaire, mais détenu bi police lay gën a nekkee victime que bu duggee ci loxoy garde pénitentiaire bi. En général, kenn ku nekk sa comportement mooy définir ni ngay nekk ci kanamu administration pénitentiaire. Néew na ci ñoom, ah, jàmbat bariwul bokk. En général ci garde à vue yi daal la nit ñi gën a jàmbate sax ci mandat de dépôt yi. Donte woon nag lu jaadu toujours la, mais bul fàtte dañu am benn observatoire boo xam moom mooy saytu ñi nekk ci lieu privation de liberté. Observatoire boobu ñu ngi fàttaliku suñu baay Buubu Jàll moo ko jiite woon. Ba léegi xawma ci yan loxo la nekk. Def naa parce que en général ab magistrat moom moo koy saytu. Mais dégg nga njiit li ni mu ko expliqué, ñu ngi tabax ay prison, ñu ngi xool lu ñu gën a sellale nekkinu prisonniers yi ci biir prison yi. Mais bu ñu fàtte ni ay prisonniers la yoo xamante ni bii colonial yi ñoo ko fi tabaxoon. Donc am na ci yoo xam ne maîtriser wuñ ko ci wàllu surface ak yu mel noonu, donte jéem nañ ci améliorer lu bëree bëri. Démarche bu rafet la, mais Khalifa, ñu ngi leen di woo ñoom ñu continuer Doxal di demander ñu ubbi enquête ci ñi deewoon ci jamonoy manifestation yi. Parce que loolu ci droit de l'homme la bokk, pas ki nekk doomu ci kaso bi, mais ki ñu torturé, ki ñu métital, ki ñu rey, ki ñu rey ba noppi amul droit, ki ñu rey ba noppi yoon bëgg ko sakk, yoon bëgg ci sëgg noonu noonu. Dafa am ñoo xam ne Xalifa dañu leen a rey bal ci bopp. Bout portant tëb nga daanu. Téye drapeau Sénégal. Am koo xam day dox manifesté wu, ñu dóor ko bal mu daanu. Am kuy dox yow moto di def livraison, benn 4x4 foncé ci kawam, fël ko mu daanu, mu dund douleur, dee ay dee yu atroce. Yooyu organisation droit de l'homme yi nañu ci wax. Ki ne ci kaso bi dëgg la, mais ki ñu rey reyn bi ñaaw war nañ ko jox àqam. Ni ñu koy joxee àqam mooy ñu def jugement. Moo tax tey maa ngi leen di woo, am yaakaar ci ni daañu bokk ci ñi gën di réclamer la justice et demander vraiment ñu wax justice, ñu àtte justice, ñu def li nga xam moom mooy yoon.